Firroo daw leen ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bil iltijaa'i ànd ko wéeru ilayhi jëm ci moom bit tawbati ca tuub ga an nasooxi ga di aji sell. Fa manil taja ak wéeru ilayhi jëm ci Yàlla bit tawbati ca tuub ga an nasooxi ga aji sell, xafara mu jéggal la ñeel ko maa taqaddama la jiitu min zambihi ci bakkaaram wama ak la nga xam ne ta axara mujj na. Wayu ay su tam yi naaguloo wayu ay su aadaahu noonam ya min dararihi ci loram. Bayitu ñaareelu mu ne bayit wi ak laabire la goo xam ne daa bàyyikoo ci man mi ko wax jëm ci képp ku ko dégg rek mbaa nga dox ba yam ci ñu bind ko ci mboolem waa lislaam, na xam ne man mi ko wax dama koy laabire ne ko faxal jëm ci Yàlla, wéeru ci moom te ànd ak tuub gu sell rek. Képp ku fëx jëm ci Yàlla ànd ak tuub gu sell, Yàlla dal koy jéggal lam weesu ci bàkkaar la ci jëkk ba la ca mujj, musal ko it ci ay noonam duñ ko mën a lor. Day naaguloo sax ay noonam ci moom, xamal ay noonam ne leen kii daal mëtta dëgmal, maa ko aar, mëtta jéemal. Mu ne kon yéen ñëpp fax leen jëm ci Yàlla, wéeru ci moom te ànd ak tuub gu sell, Yàlla dal leen di jéggal seen bakkaar yu jëkk ak ya mujj, naaguloo seeni noon ci yéen ba duñu dëgmalati ci yéen. Man daana ku diine woo bil imaani ci ak gëm wal islaami akuk wamatu ci cër, mooy yooyu santaane Yàlla ci kaw suuf. Wakaanate mu nekk daa itmaamin di boroomuk mottulee bil ihsaani ca rafetal ga, sufiya kon saafaraaf ko min kufrin ci ak weddi wa min tafassuqin ak ci ak kàccooru mbaa mooy ci ay cër, wa shirki akuk bokkaale. Xabadan mbir mu muy ab jaam yar taqi bu dana yéeg lil jinaani jëm ca àjjana ya. Haadaanil baytaani yile yaari bayit nasihatun ak laabire la aydan ba tey min qaa'ilihima tukkee ci seen aj wax ñoom ñaar ilaa kulli man jëm ci képp koo xam ne sa yaqifu xalsat naa taxaw alayhima ci ñoom ñaar min ahlil islaami ci ñooñ lislaam. Maanaahuma seen maxanaa ñoom ñaar mooy ànd man naka koo xam ne farra daw na ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bil imaani ci ak gëm wal islaami ak wéye ay santaaneem wal ihsaani akuk rafetal. In fasala mu facc, maanaam mu dañ ba set wecc minal kufri ci ak weddi in kaana ndem nekkoon na kaafiran di aji weddi xablu ca bu jëkk. Wan fasala te mu facc minal fusuuxi ci ak caay-caay muy mooy ci ay cër in kaana ndem nekkoon na faasiqan di aji mooy ci ay cër xablu ca bu jëkk. Wan fasala te mu facc mina shirki ci bokkaale in kaana ndem nekkoon na mushrikan di aji bokkaaleel Yàlla xablu ca bu jëkk. Wa annahu ak naka moom yartaqi dana yéeg ilal jinaani jëm ci àjjana ya xabdan mbir mu muy ab jaam lillahi ñeel Yàlla lillahi tabaraka wa taala. Wa yakoonu te muy nekk fil jannati ci àjjana maxa saabiqiina ànd ak way jiituña al awwaliina ña di way jëkk minal muhaajiriina ca way gàddaay ña wal ansaari ak waa lansaar. Alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmul Yàlla taala kawe na. Wa min dalaili dalika bokk na ci tegtali loolee ann haada naadima naka jili aji way axrajahu génne na ko allahu Yàlla tabaraka wa taala mina shirki ca bokkaale ga aljali gay aji feeñ wal xafi ak gay aji nëbbu.
Bi sababi tadayyunihi, ci sababu diine woom ga, bil imaani, ci al imaan, wal islaami, ak al islaam. Falamma xaqaqa, ba nga xamee ne dëggal na, allahu Yàlla taxala kawe na, imaanahoo, gëmam ga, bi tawxiidi, ci tawxiid, wa xaqaqati, mu dëggal, islaamahoo, lislaamam, bil fiqhi, ci fiq, sayyarahu, mu jël na ko, muhsinan, muy aji rafetal, li waccihi, ngir jëmmam ji, alkarimi, ji aji tedd, xataa laa yaxruja, ba du génn, min hu, tukkee ci moom, xawlun, jenn wax, wala amalun, du caageenu jenn jëf, illaa bi niyatin, dara ci yéene, xaalisatin, ju di aji sell, li wajhillahi taala alkarim. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha, wallahu dul fadlil azim. Dafa boole yaari bayit, daldi ne yaari bayit yi day, képp ko dox ba dégg ñu jàng leen mbaa nga gis ñu bind leen, ak koo mën doon ci waa lislaam, na la wóor ne man mi ko wax dama bëgg laabiri rek waa lislaam ñépp ñu maase ci xam ne képp ku fax jëm ci Yàlla te ànd ak yett yii, al iman, al islaam, ihsaan, te mooy gëm ak wéyu ndigal te Yàlla rek tax, ku def loolu day, su fekkee laaloon na dara ci weddi, set na wecc ci weddi. Bu fekkee laaloon na dara ci kàccoor, mooy ci cër, set na wecc ci ak kàccoor. Su fekkee it dafa daawul sellal di ngistal mbaa lu koy nuru it, set na wecc ci loola. Ku taqoo daal al iman, al islaam, al ihsaan, na ko wóor ne sori na kéefër, sori mooy ci cër, sori bokkaaleel Yàlla lu mu tuuti tuuti. Na ko wóor ne it su delluwul gannaaw, bu ëllëgee Yàllaa koy yéegal ci àjjana yi gën a kawe, mu ànd faak ña gàddaayoon fekk yonante bi ca Madina ak ña nekkoon ci Madina te fat yonante ba mu ñëwee, muy lansaar ya. Ñooña lay yemal daraja bu ëllëgee ca àjjana ju kawe ja, muy alfirdaws. Mu ne nag la cay tegtal mooy man mii day, ba ma takkoo rek gëm ak wéye ndigal ba Yàlla xam ne jëmmam rek moo ma ñor, dama daal di baaxe booleel ma ca al ihsaan, mooy may ma ma ànd ak sellal goo xam ne sama lépp day jëm ci moom, dara du ko moy. Ma daal di mujj nag doon jaam bu sell boo xam ne samay wax ak samay jëf lépp day jëm ci Yàlla, ànd ak yéene ju sell, dara du ko rax. Mu ne loolu nag lu ma Yàlla jagleel la ci mbaaxam ak ngëneelam, waaye nag ku ko bëgg itam na koy wut rek te ànd ak farlu, taqoo al iman, al islaam, al ihsaan. Yàlla mën na koo baaxe may ko ko moom itam. Hudal ilaahi, jubug buur ba, fii dihil asiyaay, nekk na ci yile yëf. Man xaazaha, ku leen làq, xusima xusima, kon musalif ko, min shaqain, ci texee di. Yaa ni dana jublu anna hudallaahi, naka jubug Yàlla ga tabaraka wa taala, fii haadihil asiyaay, nekk na ci yile yëf, ak talaasati di yet, allati yi nga xam ne hiya ñoom al imaanu, moo di gëm, bi tawxiidi, ci tawxiid, wal islaamu, ak lislaam, bil fiqhi, ci fiq, wal ihsaan, ak ihsaan, bi tasawuf, ci tasawuf. Fa man lam yakun, ku nekkut, mu'minan, di aji gëm, bi tawxiidi, ci tawxiid, falaa yakun, du nekk, Mu'minan di aji gëm. Wa man lam yakun ku nekkut musliman te aji womatu ci cër bil fiqhi ci fiq, fala yakun du nekk musliman di ab julit. Wa man lam yakun ku nekkut muhsinan di aji rafetal bi tasawuf ci tasawuf, fala yakun du nekk muhsinan di aji rafetal. Wa man lam yakun te ku nekkut mu'minan di aji gëm, wala musliman te du ab julit, wala muhsinan te du aji rafetal, walam yatlub te sakkuwut waaxidan kenn min ha ci ñoom, fa innahu naka moom fi alaamati shaqaay nekk na ci màndargam texe di muy ñàkk a texe. Mu jàll ne bisun boroom ne qul inna hudallahi huwal huda, bi Yàlla ne sama njub moo di ak jub. Sëñ bi ne jubu Yàlla googee muy wax mi ngi ci yett yi taqoo: al iman, al islaam, al ihsaan. Yett yi nee na ku ko taqoo mucc ci ak texee di, ndax texe nga faw. Al iman moom gëm nee na xam-xamu tawxiid moo koy leeral, al islaam wéy santaane Yàlla, fiq moo koy leeral, al ihsaan it tasawuf moo koy leeral. Koo xam ne sàmmantiwul ak gëm ci niñ ko rëdde ci tawxiid, xamal ne kon doo aji gëm. Ku sàmmantiwut ak santaane Yàlla yi ci niñ ko rëdde ci shariha ci fiq, kon du ab julit. Koo xam ne itam sàmmantiwut ak def ngir Yàlla yi kese, léppam di Yàlla, niñ ko rëdde ci tasawuf, ba tey kon bokkul ci ña rafetal, bokkul kon ci ñi Yàlla nangu seenu mbaax, ndax sellal rafetal rek mooy tax Yàlla nangul jaam ba. Mu ne nag yett yi moom, al iman, al islaam, al ihsaan, ku leen amut it wala taxaw temm ci foo tollu di leen wut. Waaye koo xam ne amu leen te wutu leen, na ko wóor ne mi ngi nekk ci yoonu texee di ak ñàkk texe. Dawaamu di talaasati, saxoo yile yet wala saxoog yile yet, as saxaadatu mooy texe ga, jaamihuha aji boole seen, yanaalu dana am xarxal aadati xotti baax, maanaam lu xotti baax. Yaani dana jublu ann idaamatal imaani naka saxal al imaan wal islaami ak al islaam wal ixsaani ak al ixsaan bila xaksihaa ci lu dul seen safaan, saxaadatu daarayni mooy texeg yaari kër yi maxa kifaayati hammayhima ànd ak fegaluk seen yaari njàqare. Wa anna man ak naka ka nga xam ne jamaxaxaa boole na leen walam yatruk xaate bàyyiwu leen, fa innahu naka moom yakoonu dana nekk bi fadlillahi ci ngëneelu Yàlla taxalaa mi man di bokk ci ña nga xam ne toxraqu def na xotti lahum ñeel leen alxawaa idu baax ya, maanaam aada ya, wa takoonu tey nekk kulliyatuhum seen lépp xayra fawaida di ngën ji ay njariñ. Nee way wii dama cee bëgg a wax ne saxoo yet yii al iman, al islaam, al ihsaan ci dëgg-dëgg moom rek ay texe. Képp koo xam ne saxoo na gëm ak wéye santaane Yàlla ci kaw suuf te lépp Yàlla yi kese tax, na xam ne mi ngi ci texe goo xam ne li fekk bàyyiwul rek texe guy sar lay doon gu àdduna ak gu alaaxira. Teyit Yàlla da cee boole fegal ko lépp luy njàqareel àdduna ak alaaxira. Ne ku boole sax yett yii te bàyyiwu leen, taqoo leen faaw faaw, day mujj bokk ci ñi Yàlla di may ay xar baax, maanaam def seen lépp muy ngën ci njariñ, seen lépp lépp di njariñ ci seen bopp, di njariñal ñeneen ña.
Nafaxul xaqaidi njariñal pas-pas ya xuruujul xalbi mooy génnuk xol ba min kulli kufrin ci gépp weddi, mu'minan mbir mu muy aji gëm bi rabbi ca buur ba. Yaani dana jublu anal awwala nag aji jëkk ja ëllësi ja nga xam ne huwa moom at tawxiidu mooy tawxiid, faidatuhoo njariñam an tu'mina moo di nga gëm bi rabbika ci sa boroom wa an laa takfura ak nga bañ a weddi bi ci moom. Fa man na ku xéewe allahu yàlla tabaraka wa taala alayhi ci moom bi daalika ci loolee fal yaxmadhu na ko sant moom yàlla taala kawe na. Day ràññeele at tawxiid, al fiq, at tasawuf, mbaa nga ne al iman, al islaam, al ihsaan, ni ñu bokk tasee mënuñoo ñàkk ba noppi nag amuk teqale ci seen biir. Mu njëkke al iman mi nga xamee ne at tawxiid moo koy jàngale, ne xeeti pas-pas yi nga xam ne moom la tawxiid di jàngale mooy tax xolub jaam bi sori ak kéefër, doon xol bu gëm yàlla ne yàlla bëggee. Ku yàlla may lool nag na ko dollee sant te di ko ñaan mu saxal ko saxal mu yokku bañ a wàññi ko. Al fiqhu fiq nafuhoo njariñam salaahu saa yi mooy yéwénug jëf ja fii zahirin ci lu feeñ bila xataa ci lu dul njuumte waxa yin akuk réer. Yaani dana jublu anna faidatal fiqhi naka njariñal fiq islaahul amali mooy defar jëf ya zahiran ci bitti kat tuhri niki laab wa salaati ak julli wa sawmi ak koor wal xajj ak aj wal jihaadi ak jihaad wan xawiha ak lu nuroog ñoom. Wal mutafaqihu aji dégg ja fiq laa yuxtu du juum fi shay'in ci dara min taalika ci loolee, wala yakoonu te du nekk jaahilan di aji réer. Fiq moom nee na mooy xam-xamu sharia, moo lay jàngal lañu la sant noo koy defee, xamal la it la nga war a moytu ba nga mën koo moytu. Nga xam ne boo toppee ni fiq rëdde da ngay daldi xam lu aju ci wàlluk laab ak julleek woor ak aj ak natt asakaak jihaad ci yoonu yàlla ak yépp rek sharia moo koy rëdd, leeral ko ba nga xamee ne boo déggee fiq dëgg-dëgg mën ngaa bañ a juum ci dara ci yooyu. Jëfe ga moo cay des, jëfe ga nag moom faaw day ànd ak dogu akuk farlu. Barakatul ihsaani barkeb rafetal ga islaahul jamihi mooy defar lépp bi ci moom yafoosu lay texee wala lay tuufoo al mutiixu aji topp ja bi xaboolin ci nangulug yàlla. Yaani dana jublu anna barakatal ihsaani naka barkeb rafetal hiya moom islaaxul imaani mooy yéwénal al imaan wal islaami ak al islaam wal ihsaani ak al ihsaan. Wa anna bil ihsaani ak naka ca rafetal ga yafoosu lay tuufoo mooy lay amee al mutiixu aji topp ja bi xabooli sa'yihi ci nangu jëfam ja. Fa kullu man képp koo xam ne xamila jëf na xamalan jëf bila ixlaasin ci lu dul sellal, fa inna zalika al xamala naka joojee jëf mardoodun lu ñuy delloo la alayhi ci moom xatxan ci lu dog mooy ci lu amul werante. Wali dalika ngir loolu yazunnu dana jortu kathirun ñu bari minan naas ci nit ñi di annahum naka ñoom xalaa shay'in nekk nañ ci dara. Fa iza hum am ci lu may ñoom mim man ñi ngi bokk ci ña nga xamee ne lam yakoonoo nekkuñu xalaa shay'in ci dara. Wal xiyaasu muslu ga nag billahi nekk na ci yàlla taala kawe na. Mu jàll si ci al ihsaan te at tasawuf moo koy jàngale. Mu ne al ihsaan rafetal te mooy def ngir yàlla kese, sellal jëf ja ngir yàlla kese, moom nee na mooy defar lépp lépp lépp, mooy tax itam yàlla nangul ab jaamam la muy yéene ka wax aka def, muy yéene muy wax muy jëf.
Lay tax Yàlla nangu ko mooy jaam ba sellal ko Yàllay kese tax. Kon nee na mën nga ne al ihsaan moo ëmb barke ba nga xamee ne mooy defar lépp lépp, mooy tax Yàlla nangul ab jaamam. Képp koo xam ne mi ngi jëf te booliwu ca sellal googu rek, na xam ne la muy jëf dañ ko koy delloo, deesu ko nangu. Ne looloo tax ñu bari ci nit ñi defe ne ñi ngi ci dara te fekk na nekkuñu ci dara. Mu ñaan nag Yàlla musal nu ci defe ne yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara. Day leeral na rek jëf bu àndut ak sellal ngir Yàlla kese, coono baa cay nekk ak gàddu ca bakkaarub ñàkk gaa sellal. Kon nag bu kooko defee ne ma nga ca dara te fekk nekkul ci dara, te daldi jéggi dayo lool. Moo tax mu ñaan Yàlla musal nu ca. Karaamatul waliyi, karaamak waliyu, an la yaasiya moo di mu bañ a moy fii zahirin ci lu feeñ wa baatinin ak ci lu nëbbu in xusiya ndem moyeef na ko. Yaani dana jublu ni àndal karaamata naka karaama ga allati ka nga xam ne yambax yi dana yell an yatlubaha mu sàkku ko kullu waliyin wépp waliyu. Tarkul maasiyati moo di bàyyi ak mooy zahiran ci lu feeñ wa baatinan ak ci lu nëbbu. Wa dalika loolee ajallul karamaati mooy gën jaa màggi karaama yi kulliha mboole seen. Wa man araada ku bëgg an yanaala mu am sawaaba man yoolub ki nga xam ne amaraxoo digal na ko kadalika naka noonee walam yakun te nekkut kadalika naka noonee fal yuksir nay baril al istihaazata sàkku muslu mina sheytaani ci seytaani arrajimi kadi kuñ jam wa tawbati akuk tuub ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala kama marra na mu wéye woon fii awailil xuruuf ci njalbeeni araf ya fii xawlihi ca waxam ja huudu bi rabbikum wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Mu ne wàllu yi day dana farala am ay karaama, ay xarbaax yu ko Yàllay feeñalal. Mu ne waaye nag karaama gi féete kaw ci mboolem xeeti karaama yi mooy bañ a mooy Yàlla ci genn wet, du ci biir du ci biti. Nitug Yàlla koo xam ne daal loo ko mooy mooy du la mooy lu toll ni ab sef, muy digganteem ak boroomam, muy digganteem ak mbindeef Yàlla yi daal du ca jàdd mukk yoon, du mooy mukk mukk mukk. Loolu nee na mooy karaama gi féete kaw ci mboolem xeeti karaama yi. Mu ne nag lii ma digle koo xam ne bëgg nga ko te gis mu jafe la, na nga bari rek laa njëkkoon a digle ci njëlbeen, muy bari la muslu seytaane ak saxoo tuub. Te yaar nee na moom laa njëkkoon a wax ci bayit yi. Koo xam nag lii ma wax da koo jafe, bëgg naa sellal, bëgg am tuyaabay sellal, waaye da ko jafe, na bari rek muslu seytaane googee ak bari la tuub dellu ci boroomam. Ridwaanu mën ngërëmul buur bi nga xamee ne laysa yazaalu du deñ al akrama di ko gën a tedd, faja a bett na man kii nga xam ne araaxaxoo nofal na ko wa karrama te mu teral ko. Yaani dana jublu anna ridwaanallahi naka ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala ataa dikkee na xabdaxoo jaamam bi allasi bi nga xam ne taiba sonn na muddatan ab diir tawilatan bu di aji yàgg, wa araaxaxoo te mu nofal ko min dalika taxabi ci boobee coona, wa karramaxoo te mu teral ko bi an laa yaasiyaxoo ci mu bañ koo mooy fi sirri ci lu nëbbu wala xalaaniyati ak ci lu feeñ, bi ismatihi ci ak musalam. Wa huwa moom nag dul fadli mooy boroom ngëneel la al azim lay aji màgg. Mu ne man mi nga xam ne maa def bayit yi day Yàlla dama baaxe ngërëmam lu ma bett bett bett, gannaaw bu ma sonnee coono bu yàgg-yàgg te metti lool lool, Yàlla jekki-jekki bett maag ngërëmam la gën a màgg, may ma musal ma ci lépp luy niroog xeetu mooy ci biir ak ci biti. Loolu nag nee na day ngëneelam, ku ko soob mu baaxe la ko, man nag dama koo soob mu baaxe ma ko. Miiloo jeng leen bi ma ci li nga xam ne takar tudd naa ko di illaahi jëm ci buur bi, kama jaa ni ki dikkee bi ci loolu rasulullah yonante Yàlla bi. Haadal xitaabu wile wàqante mutawajjihun aji jublu la li ahlil islaami ñeel waa lislaam ajmaxiina mboole seen. Fa inna haadihi l abyaata naka yi lay bayit awwaluma mooy aji jëkki loo xam ne nadamahu way na ko annaadimu aji way ji li taalimi ngir xamle Yàlla. Waxiya ñoom nag manzumatun lu ñu way lañu bi idnillahi ci ndigalul Yàlla tabaraka wa taala wa idni rasulihi ak ndigalul yonanteem ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu bi aalihi ànd ak ñoñom wa saxbi ak ay saxaabaam. Wa amarata digal rasulullahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, mu digal annaazima aji way jile bi an yaxfadahu ci mu mokkal ko wa kulla man ak képp koo xam ne araada namb na saadatan texe fi dunya ci àdduna wal axirat ak alaxira. Bay yi ci mujj da cee wax ne yéen ñëpp na ngeen fëx jëm ci Yàlla ni ma ko waxee ci bayit yi, te yonent bi itam noonu la ko waxe woon, ma leerale ko noona. Yéen ñëpp nag dëgg ma leen Yàlla te defee ni ma waxee ci biir bayit yi. Musaa ko ne waxante woowu kat dama ko jëmale ci mboolem waa lislaam, waxuma rek sama taalibe bi mbaa taalibe keneen, mboolem waa lislaam laay waxanteel naa leen yéen ñëpp dëgg ma leen Yàlla ci ni ma ko waxee ci bayit yi, ndax ne bayit yi moom laa njëkk a way ngir di ci xamle yoonu Yàlla. Loolu nag mën naa jaaxle ndax li mu bind ni mu baree, bu ne lii moom la njëkk a bind di ci xamle yoonu Yàlla, moom mooy xam la tax mu wax ko, ñàkkul lu tax mu waxe ko noonu. Mu teg ci ne it bayit yi Yàlla ak yonent bi ñoo ma digal ma way leen, te yonent bi nee na ma man mi nga xam ne maa way bayit yi naa ko mokkal, képp ku bëgg a texe itam ci àdduna ak alaaxira na ko mokkal. Kon yonent bi digal na ko moom ci boppam na mokkal bayit yi, digal na it képp ku bëgg texe ci àdduna ak alaaxira mu mokkal bayit yi. Mu daaneele nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, ni mu koy daaneele ay mbindam yu bare bari. Dafa jëkke a'uudu billahi teg ca wa inni u'iiduha ak rabbi a'uudu bika, ni nu ko jotoona leerale ci xasida génnu génne. Door bind nag bismillahi rahmaani rahim. Allahumma yow buur bi bi xaqi wajhillahi ci àq jëmmi Yàlla ja taxala alkarimi jadi aji tedd, salli wa sallim wa barik anni abadan ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wajxal te Yàlla na nga def haadihi l abyaata ilay bayit mubaarakatan ñuy lu ñu barkeel bi barakaati rasulillahi ci barke yonante Yàlla ba sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa bi barakaati awliyaai ummatihi ak ci barkey wali yi xeetam wi alayhi Yàlla na doole nekk ci moom bi alihi ànd ak ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu wa bi barakaati ulamaai ummatihi ak ci barkey boroom xam-xami xeetam wi alayhi salaatu wasalaam wa ala alihi wa sahbihi amin. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim dafa ñaan Yàlla ne ko ci ni nga xam ne noonu la sa jëmm ci toll ci teddaayu ak rëyaay, na nga ni rëyale Teraanga ak jàmm ak barke boo xam ne day mel ne yaa ma wóotu sottil ma ko ci kaw yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam. Defal ma itam bayit yii muy bayit yu barkeel lool, muy bayit yu ëmb barke yonante bi ci boppam ak barke yi wali yi nekk ci xeetam wi ak barke yi boroom xam-xam yi nekk ci xeetam wi. Bayit yi kon la muy ëmb ci barke Yàlla rek moo koy xam. Mu tegaat ci bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli wa sallim wa barik.